Biram, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Waly Diouf.
Di am mbégte ak contentement dalal la ci émission bi nga xamante ne moom la ñu déppee Hello Dakar. Alors, donte xam nañ la, ñu bëggoon rek nga defal ñu benn présentation bu ndaw, wax ñu kan mooy Birame Ndao.
Jërëjëf Waly Diouf. Donc may nuyu say mbokku internautes ñiy suivre Dakar l'officiel. Voilà, Birame Ndao benn jeune la boo xamante ne bii mu ngi dëkk ci diwaanu Sénégal, je suis sénégalais, nekk ci région bu Dakar, département bu Tëngéej, ci commune bu Tivaouane Peulh Niaga, plus précisément ci dëkk bi ñuy wax Niague Lac Rose. Man nag ndaw laa boo xamante ne bii maa ngi yëngu ci métier tasum xibaar, muy journalisme, depuis 2013.
Alors, journalisme boobu, comme ni nga ko waxee, donc yaa ngi koy débuté depuis 2013. Mu doon métier boo xamante ne métier bu sensible la. Alors tey, ana lan moo la dugal ci journalisme?
Jërëjëf, question bu ma neex la, parce que li ñuy faral di wax rek naan lépp looy def na ci bëgg-bëgg dooree, maanaam nga am ci passion d'abord. Tey métier journalisme dama ci dugg parce que dama ko bëgg, dama ci am passion. Depuis bi may jàng école, dama nekkoon en classe même su fekkee dañoo am pause, ci laay nekk di def samay gëstu, maanaam ay recherche, naka la ñuy yëng liggéeyee ci wàllum tasum xibaar, maanaam lépp loo xamante ne bi dafa soxal wàllu éthique ak déontologie. Damay toog ci sama coin derrière la salle, maanaam ci table banc yu mujj yi, fa laa daan toog di gëstu, di xool naka la ñuy traiter information. Juste maa ngi woon ci école bi di jàng, mooy bu ñu amee pause comme ni ma ko waxee léegi. Ci noonu nag may suivre benn télévision boo xamante ne bii tey télévision bu mag la. Déjà sax mën naa ne ñoom ñoo tax ma bëgg métier bi. Dama koy tudd muy Walfadjri ak Seydina Oumar Ba bu Walfadjri. Donc ñu bëri xam nañ ko, ndaxte déjà bi ma tàmbalee métier bi sax ba nekk ci rajo, su ma daan présenter journal, ni muy tàmbalee noonu lay tàmbalee, ni muy tëjee noonu lay tëjee, maanaam dafa nekkoon sama idole ci métier bi. Avant loolu ma bëgg métier bi, doon suivre ay rajo yoo xamante ne bi ñu ngi nekk au niveau local, mooy ci département bu Tëngéej, di suivre. Dama xamoon seen heure d'édition d'information, di leen suivre, di comprendre bu baax a baax comment parler, comment écrire, comment poser des questions. Ma nekk di ko gëstu bu baax a baax, di ko gën a bëgg de temps en autre, di ko gën a bëgg, dem ba nga xamante ne bi tey am na opportunité côtoyer ñenn ñoo xamante ne bi tey ñu ngi yëngu ci wàllum rajo. Donc ñoom ñoo ma poussé aussi ma mën a dem ci rajo pour mën a tàmbali li nga xamante ne moom mooy sama formation sur le tas.
Alors Birame, est-ce que mën nga ñu retracer un petit peu rek en quelques lignes sa jaar-jaar?
Sama jaar-jaar bokk na ci gannaaw bi ma nekkee ci école bi di jàng. Dem naa diggante 2006 ba 2010 jàpp 2011, may liggéey ci li ñuy wax art tableau sable yi nga gis tey ñu koy defar au niveau Lac Rose, ci Lac Rose ñu koy jaay tubaab bi, di ko yóbbu sax au niveau international. Liggéey naa ci durant 4 ans ba 5 ans, liggéey boo xamante ne bi tane woon na, metti woon na, naam nekkoon nañu ndaw di ci di jàng en même temps di ko defaale, parce que on aimait l'art trop même. Ci jaar-jaar boobu aussi gis nañu ne art boobu def nañ ci métier, liggéey nañ ko bokk par autant pour moi ba tellement dem nañu ba mën nañoo toog sax ñun suñu ruq defar ko suñu bopp. Mais n'empêche defuñu woon loolu parce que dañ doon jàng, te kuy jàng waroo mën waroo teel a beru. Yàlla di def ñu yëngu ci wàllu art boobu noonu, di ci liggéey bu baax a baax. Jóge ci art bi nag diggante 2010 11 jàpp 2013, ñu concentré wu ci jàng bi bu baax a baax. Ci jàng bi lañ concentré wu, ndaxte boobu tombé na ak ñu nekkoon ci collège bi dem lycée. Donc il fallait que ñu concentré wu pour mën a continuer suñu cursus scolaire ni mu waree. Donc bi ñu demee nag ba 2013, nga xamante ne bi tey ñu ngi nekk ci yenn classes yi, donc ci lañ commencé sentir suñu bopp ci ndax bëgg nañu métier journalisme wala déet. Donc ci noonu suñu jaar-jaar taxu koo gudd noonu, wante li nga xamante ne bi def nañu ko tey ci carrière bokk na ci art ak journalisme. Journalisme bi nga xamante ne bi def nañu ko tey depuis 2013, comme ni ma ko waxee sànq, jamono joo xamante ne bi tey dafa méngoo woon ak Abdoulaye Wade bi muy doog a jógee ci nguuru Sénégal, Macky Sall doog a falu. Donc ñun ñuy suivre information comme ni ko Sénégal yëpp di suivre, ñuy déglu rajo yi, di seetaan télé yi, surtout Walfadjri, ñuy gis affaire bi neex ñu tellement mu neex ñu, ñu commencé côtoyer, wax naa ko sànq en résumé, ñenn ñoo xamante ne bi tey dañu yëngu ci wàllu rajo surtout, ñu leen di demander nan la ñuy def pour mën a nekk journaliste. Yàlla def des fois duñ la tontu, ndaxte par Facebook lañ doon communiquer jamono jooju man ak ñenn ñi, donc duñ la tontu, dañ lay vu bàyyi la ci biir.
Mais du ñu bàyyi, comme dañ ko bëgg, du ñu bàyyi, dañ doon góorgóorlu di def le tout pour que nit ñi mën ñoo jox retour, comme ça ñun ñu xam fan la ñu war a mën a jaar. Yàlla ñu def nag ñuy dem di côtoyer ñoo xamante ne bii tey bokk nañu dëkk, muy par exemple Ndiaye Teuss. Boobu mu ngi rajo bu ñuy wax Bambilor FM, muy rajo communautaire bu nekk ci commune bu Bambilor. Donc ñu dem ba côtoyer ko aussi, moom Ndiaye, Pape Ndiaye Teuss Teuss, mu wax ñu ne il faut que nga dem déposer demande stage pour que ñu mën laa jël ci rajo bi, nga mën a tàmbali sa formation. Mais daf ma doon xaarloo, daf ma doon xaarloo, te man bëgg naa métier bi te aw ma woon patience, parce que tellement amour bi ma ci amoon daf ma ëppoon doole. Ma gisante wala ma déggante ak koo xamante ne bi ñu ngi koy woowee Shadow Charles Ousmane Diémé. Donc moom aussi mu teg ma ci yoon, mu xamal ma ne il faut que nga déposer sa demande de stage, nga ñëw à la rajo, comme ça ñu jëm ci waxtaan. Yàlla def ma jël benn jour, benn samedi, ma dem à la rajo déposer sama demande de stage. Ci demande de stage boobu noonu, jour samedi, ku ne xam na ni samedi moom des fois administration yi dañuy faral di teel a wàcc. Man maa ngi fa dem ay boor yi 13h yooyu noonu, juste fekk naa sax ñuy waajal seen édition d'information de 13h. Fekk ma fa rédacteur en chef, fekk ma fa aussi ñenn ñi nga xamante ne bi tey ñooy kilifa yi bërëb ba. Ma delluwaat, ñu ne ma ñëwaatal lundi wala mardi. Ma delluwaat lundi. Lundi bi ma delloo, ma gisante ak rédacteur en chef bi, muy El Hadj Assane Kandji, ma koy saluer de passage. Moom mu ne ma carrément su ma xamoon ni demande stage nga fi andi, kon samedi boobu lay jël demande bi. Yàlla def na sax saa yu may waxtaan ak ñoo xamante ne bii dañoo bëgg métier bi wala dañoo nekk di bees ci métier bi, exemple boobu laa leen a jox tout le temps, ne leen demande de stage bi nga xamante ne bi sax déposé woon naa ko, mu ngi sama tiroir ma denc ba léegi, maanaam mu ngi ak man, mu juma ko yóbbu déposé ko, ndaxte ki ma fekkoon tellement baaxaayam ak sawareem sa cawarteem ci jàppale ndaw yi nga xamante dañoo bëgg métier bi. Tey daf ma yombalal affaire yi. Yombal affaire yi, ça veut dire que ne demande bi jëlu ko, wante jox na ma ndogal pour ma ñëw tàmbali stage bi nga xamante ne bi tey defoon naa ko. Donc ma tàmbali lundi sama stage, bon, plutôt mardi sama stage, mercredi ci laa njëkk a wax ci rajo, muy mercredi boobu nga xamante ne moo tegu ci mardi bi. Donc ci la ma benn journaliste bu talentueux aussi boo xamante ne bi daf ma jàppale, muy Bounamaka. Bounamaka, su ma joxee benn anecdote bu ndaw, benn 4 avril amoon na ñàgg, fàtte naa date précise bi, benn 4 avril boo xamante ne bii tey tribune officielle bi dafa daanu woon, xaw ma ndax yéen a ngi koy fàttaliku. Bi mu daanoo nag, amoon na quelques blessés yoo xamante ne bi amoon na ci tribune boobu noonu. Moom mu dem di def direct, di ko def édition spéciale à la rajo Bambilor FM. Donc man ma ñëw taxaw ci wetam di ko déglu, di xool kii kan ni muy defee direct bi, nan lay waxee à la rajo. Ça me plaisait beaucoup. Donc mu nekk loo xamante ne bi daf ma poussé, jox ma micro ne ma waxal, ne ma waxal, ma wax. Mu ne ma ni ngay waxee gaaw na, di ma corriger de temps en temps. Su ma defee revue de presse wala ma def benn papier, dama daan kontaan tellement, su ma ñëwee sax dama koy dégluwaat, di ko dégluwaat tellement, di ko teg. Mais Yàlla def ñuy tàggatu di dem depuis 2013 ba 2022 bi may wax ak yéen, aw ma beneen métier boo xamante ne maa ngi koy def lu dul métier journaliste.
Alors Birame, wax nga ci li nga xamante ne moom mooy sa intégration, mu doon loo xamante ne mën nañ jàpp ne intégration bu facile la, mais wax nga ko sa biir wax sànq, passion la, donc kon ça devait être comme ça. Mais li nga leneen li nga xamante ne dégg naa ko sànq mooy que ne nee nga bi nga bëggee dugg xamoo woon ban yoon ngay jaar. Alors tey naka la nit mën a def pour kat wala sax kan moo mën a doon journaliste effectivement?
Sénégal nekk na réew boo xamante ne bi dafa am ay école de journalisme yoo xamante ne bi am na ay privé, am na ay public. Je peux citer une école publique muy CESTI. CESTI nekk na école boo xamante ne bii dañ lay jàngal journalisme de A à Z, jàngale éthique, déontologie, jàngale lépp loo xamante ne muy b.a.-ba du métier journalisme, technicien de l'information et de la communication, noonu laa ko mën a tënkee. Donc école la boo xamante ne bii képp ku bëgg a doon journaliste Sénégal mën nga fa jaaree. Mën nga fa jaaree à condition que nga am diplôme li ñuy wax baccalauréat. Boo amee baccalauréat, am na ay buntu yoo xamante ne bi ubbil nañ la ko tey, def ma publicité justement pour que nga mën a ñëw def sa formation, bokk ci concours. Déjà sax am na concours boo xamante ne bi mu ngi waajal ñëw. Donc ku ci bëgg a intégré, boo duggee ci CESTI di nga ko CESTI TV wala cesti.sn, je sais pas .com, di nga ko mën a suivre sans problème, nga xam yan dossier nga war a yóbbu tey pour doon métier, def métier journalisme. Am na aussi yeneen école privée comme ISEC, je peux dire. Am na yeneen nag, du ma mën a citer seen tur pour ne pas faire de publicité, mais am na ñoo xamante ne bi tey doon nañu ay kàngam ci métier journalisme te jaaruñu ci benn école. Ñoom ñooy li ñuy dutee ay journalistes formés sur le tas. Je peux citer kenn koo xamante ne bi tey Idole la aussi, doyen la, nekk na koo xamante ne bi tey kum taxawal jàkkaarloog yow ci métier bi, bu la waxee doo ko dindi, muy Papa Ngagne Ndiaye. Dama koy saluer de passage déjà.
De TFM.
Bu TFM. Am na livre bu mu benn tuddee ko Parcours d'un journaliste autodidacte. Parcours maanaam nekk na taskatu xibaar boo xamante ne bi ay cours la def te demul école ñu ko koy jàngal. Ku dégg loolu nag day yaakaar ni musul dem école di ko jàngi. Demul école di ko jàngi, mais jàng na ko. Jàng na ko comment? Muy toog na ci coin yoo xamante ne bi moom la wóolu tey pour mën a tàggat boppam ci ay cours yoo xamante daf koy jàng, ak aussi di jot ay conseils yoo xamante ne bi tey ay kilifaam ci métier bi doon nañ ko ko jox. Tey je peux dire que man Birame Ndao jaaraguma CESTI te fas yéene naa fa jaar parce que du weesu jaaruma ISEC aussi pour doon journaliste, mais Yàlla def na tàggat nañ ma ci terrain bi depuis 2013 ba 2022. Ku ne xam na ni benn at moo dox suñu diggante mu mat 10 ans, te ku def ci métier 10 ans bokk nga ci ñi nga xamante ne bi tey mën nañ la boole ci doyen yi. Yàlla def na nag depuis boobu ba léegi, dama koy fàttali rek, muy benn yoon lañ mës a bind, gars yi convoqué ñu, convocation boo xamante ne bi sax demuñu tribunal, demuñu foo xamante dañuy atte, mais ay huissier de justice ñoo ñëw seet suñu pour def constat pourquoi ñu publier information boobu noonu. Mais heureusement que ñun dañ koy bind, dañ ko teg fu wóor. Peut-être bu fekkee am nañ occasion bi, dinañ ci mën a def benn brèche tuuti, expliquer lan la woon exactement. Mais mënul ñàkk ci métier journalisme, des fois nga bind loo xamante ni bii mën na la pousser ak ñoo xamante ne dañ lay jéem a bund xatal wala dañ lay jéem a yàqal sa liggéey pour jëm laa jaxase. Mais lépp day bokk, day nekk loo xamante ne bi tey boo ànd ak dal rek dañ ci mën a génn tranquillement. Tey boo bëggee nekk journaliste au Sénégal, même boo jàngul français, nga jàng arabe sax, war nga mën a doon journaliste, mais na nga am diplôme baccalauréat, parce que arabe wala beneen langue mën nga ci am sa diplôme au Sénégal comme yenn écoles yi. Tey boo demee def sa formation, mën nga nekk journaliste comme il se doit. Su ma juumul, nekk na yoon yoo xamante ne bi tey mën nga ci jaar pour doon journaliste. Mais boo bëggee doon journaliste autodidacte, koo xamante ne bi tey dañ laa former sur le tas, du caag ni que doo jàng école. Il faut que nga jàng école, am niveau boo xamante ne bi tey mën na la permettre boo taxawee di wax français wala ngay bind, kenn du ko nier, kenn du la contester par rapport ak sa niveau d'étude. Daf ci compter lu baree bari. Am na ñoo xamante ne bi tey mën nañu bind, mën nañu lire, wala jànguñu sax, yor seen caméra, yor seen téléphone wala ñu yor seen ordinateur rek ne ay journaliste lañu, dem di filmer di dugal, parce que yomb na nga am sa chaîne YouTube wala nga am sa page Facebook wala sa leneen, di jël li ñi di wax di ko publier. Te tey journaliste au vrai sens du mot mooy ki nga xamante ne activité principale am mooy collecte de l'information, le traitement de l'information, la vérification de l'information ak la diffusion de l'information. Koo xamante ne bi loolu rek mooy activité am quotidiennement, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, kooku la ñuy woowee journaliste. Mais attention, koo xamante ne bi dafa yor boutique am di jaay, bu point de presse amee mu jël téléphone am dem filmer, ñëw publier, dugal, il n'est pas un journaliste, il est un youtubeur. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
D'accord. Alors Birame, ñu bëggoon a xam si métier journaliste bi depuis nga dugg ci ak léegi tey jii, suñ bëggoon a xam lan moo la ci gën a neex effectivement depuis nga dugg ci métier bi, lan moo la ci gën a neex, Birame?
Du ma ne li ma ci gën a neex parce que métier bi neexul, neex na, neexul. Bon, pour ne pas di retaan loo ñenn ñi, parce que am na ñu may suivre ñu ma gën a xam ne may wax fuuf, parce que ñun ay élèves dong lañ, am nañ ci 10 ans, duñu tàggat suñu bopp, mais am na ñoo xamante ne am nañ ci plusieurs années, plusieurs dizaines d'années. Donc ñun lu ñu wax rek te ñooñu waxuñu ko, day fekk day mel ni dañoo xam te xamuñu. Non, non, am na ñu gën a xam, mais ku ne xam na ni métier bi bu neexee tamit dina neex parce que gëstu bi nga xamante dañ ko ci def tey dina la permettre nga am esprit d'ouverture, dina la permettre tey nga xam loo xamante ne bi tey doo ko mën a xamee ci école ba. Parce que li Wolof Njaay di faral di wax rek, tukkikat dina xam loo xamante ne bi ku jàng sax xamu ko. Tey dina la permettre nga tukki, soit nga nekk ci sa dëkk, tukki ci beneen dëkk, maanaam nga bañ a déplacé wu, comme la lecture, nga voyager sans se déplacer, di nga xam li xew, di nga xam, di nga am culture générale. Tey di nga mën a, dina la permettre tey boo fekkee gëstu nga ci, def ci li ci war, di nga mën a communiquer ak ñenn ñi, di nga mën a xam lu baree bari ci loo xamante ne bii tey ni administration yi doxee, maanaam tey di nga ci am ouverture par rapport au monde. Métier bi li ci neex mun dañ koy lim rek, mais li ci metti mu ëpp.
Voilà, effectivement, tey jii depuis nga dugg ci aussi, bëggoon nañu xam effectivement ndax amoo ay quelques événements yoo xamante ne naqari na la ci wala boog quelque chose du genre nga bëgg ko partager ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di internautes yi.
Waaw, je croyais que message boobu noonu bëggoon naa ko lancer ay jamono, mais aw moon occasion bi parce que mënuma di joxe information di joxe wala ay commentaires, parce que li ñuy wax l'information est sacrée, le commentaire est libre. Donc quand je dois faire un commentaire comme ni nga ma invité nii, opportunité bi mu may, mën naa ci wax. Parce que parfois di nga dund loo xamante ne bii tey daf lay metti en tant que journaliste, parce que déjà suñu carte de presse professionnelle yoo xamante dañ koy yor, yoruñu ay carte como dëgg la, parce que yor nañ carte boo xamante ne bii ce n'est pas la carte presse nationale, mais doon na carte presse reconnue par l'État du Sénégal. Dañ koy préciser waat parce que ñun duñ dox avec les mains vides, yoruñu carte presse youtubeur, dañ koy wax faral di wax aussi. Tey bu fekkee am nañu lu ñu metti ci métier journaliste, du la manière dont on traite l'information nous à notre manière, mais la façon bi nga xamante ne bii tey suñu source dinañ ñu ko traité ñun journalistes yi, wala ni ñu lecteurs yi wala auditeurs yi wala téléspectateurs yi wala internautes yi sax duñu xoolee. Parce que tey booy dox ñu ne la journaliste ils sont des menteurs, excusez-moi du terme, loolu tey daf lay metti. Mais ci benn côté donc dañuy méttee mooy bu fekkee tey par exemple yow tu es un journaliste digne de ce nom, daf lay metti. Mais bu nekkee yow tu sais que yow li ngay wax amul wala yi ngay wax parfois amul, du la metti parce que da ngay jàpp ne loolu mooy métier bi, boo fenul rek kenn du la suivre. Tey di nga dem ci rencontre boo xamante ne bii tey dañuy convoquer la presse. Imaginons journaliste war a def liggéeyam, def na liggéeyam ba war a ñibbi, nga koy teg yoo xamante ne bii waroo ko ko teg. Parce que am na journaliste yoo xamante ne bii dañuy liggéey ba pare di xaar per diem, maanaam koppar goo xamante ne bii tey organisateur point de presse yi dañ leen koy jox pour ñu passer ko ni ñu ko mën defee transport pour ñu mën a ñibbi. Ñooñu ñu dem ñu leen di xoolee yenn bët wala di leen ko joxee anam woo xamante ne bii tey day mel ni ñooñu dañoo ñëw pour yalwaan si wala ay pigeon la ñuy doon ñëw pour cof li nga xamante ne moom mooy li ngeen li ngeen li ngeen li leen di suy.
Mais loolu tamit, est-ce que du youtubeurs yi nga xamante ne moom ngay wax tamit moom ñoom ñoo indi?
Foofu laa jëm, parce que nekkul loo xamante ne bii dañ cee war a basé wu pour mën a traiter journaliste yi d'un nom, parce que du obligation journaliste dem ci point de presse wala dem ci benn rencontre boo xamante ne bii intérêt askan wi ko ñor wala pour joxe information la ngay dem xaar 1000 bi ñu lay jox wala 2000 wala ça dépend ci somme bi ñu lay jox. Loolu lim lay yàqal bokk na ci la façon dont tu traites l'information. Waly Diouf, imaginons tey man nga invité ma, ma fay la xaalis pour nga laaj ma, ma wax li ma neex. Est-ce que di nga ko monter wala di nga jàllale li ma neexul? Déedéet, li ma neex ngay jàllale, ni ma ko bëggee nga jàllale. Amaana sax boo bindee ba pare danga may envoyé ma lire ba xam li ma bind arrangé na ma wala arrangé wu ma. Su ma arrangé ma ne la changé lii, modifié lii, yokk ci lii, bul ci yokk lii, après nga mën ko jàllale. Loolu mooy tax jël per diem ci terrain bi nekkul loo xamante ni bi tey mën na la li nga am sa liberté pour le traitement de l'information. Tey li ñu metti ci métier bi des fois aussi bokk na ci nga dem ci rencontre, gars yi di la naan la taxawee nii, bul taxawee nii, fi nga taxaw baaxul, génnal bañ pare, alors que ñun nous sommes libres de faire notre travail, parce que information dafa nekk droit. Ñun dañoo am droit joxe information, askan dañoo am droit jot information, parce que loolu mooy tax société mën a dox, loolu mooy tax aussi administration mën a dox, transparence.
Mais si métier bi aussi, est-ce que doo leen faral di dégg ay menaces aussi?
Dina am ay menaces, parce que bu fekkee par exemple da nga nekk journaliste boo xamante ne bi yow tu es direct, wala je mën a direct, mais tu es libre de faire ton travail comme il se doit. Am na ñoo xamante ne bi tey duñ bëgg nga wax li nga xamante ne bi tey moom mooy réalité bi am, te ñoom ñu ngi koy nëbbu. Des fois nga jël information, damay joxe benn exemple rek. Benn journaliste tey mës nañoo bokk ci benn cérémonie, dañoo ñëw, dafa am kenn koo xamante ne bii tey dafa ñëw dagg micro. Lu tax mu dagg ko, histoire bu gudd la boo xamante ne bi tey mënuñ ko expliquer, mais buñ ko résumé rek dafa mel ni kooku journaliste boobu noonu suy faral di def ay live am, day joxe ay information di sullu ay mbóotu, ñooñu la ñu nëbb. Ñooñu tey ñëw fekk ko muy couvrir, ñu dagg micro parce que soxoree nañu ko par rapport ak li muy joxe. Tey ci menace boobu sax di nga gis information boo xamante ne bii di nga ko joxe, ki information bi laal arrangé wu ko, mu menacé la, woo la téléphone saaga la, wala bind commentaire ci sa publication saaga la, di la traiter de tous les noms. Mais en tant que journaliste, en tant que koo xamante ne bi askan wi la ñor te seen métier da nga ko bëgg te da nga ko def, da nga ko respecté, doo tontu, da ngay bàyyi mu jàll te xam ni yow fi nga ko teg fu wóor la.
D'accord, dañuy def benn transition bu ndaw rek. Xam naa sax foofu lañ koy fermer à une minute. Su fekkente ne mën nga ñu wax ni nga xamante ne noonu nga gisee politique développement wu localité bi, maanaam Tivaouane Peulh Niaga.
Voilà, Tivaouane Peulh Niaga, su ma defee sama benn analyse par rapport ak 2014 nga xamante ne ci la ñu tàmbali doon commune en plein exercice. 2014, le premier maire doon le maire Papis Diop, encore nekkaat deuxième maire de cette commune. Donc damay koy saluer de passage. Tivaouane Peulh Niaga doon na commune boo xamante ne bi tey bëri na ay loo xamante ne bi mën nañu fay wax ci wàllu politique am, parce que yàgguñu tellement pour mën a xam exactement du début à la fin, mais li ñu jot a nemmee ko ci wàllu politique bu Tivaouane Peulh Niaga doon na politique boo xamante ne bii baax na baaxul, baax na baaxul. Ça veut dire que am na ñu bëri ñoo xamante ne bi tey intérêt askan wi moo leen ñor, parce que ñu ngi dox ci te askan wi, di waxal askan wi, nekk di jooyal askan wi saa su ne. Ndaje boo gis boo xamante ne bi tey jooyal askan wi moo ko ñor, ñoom da ngeen fay gis, ñoom ñooy doon en premier sur les lieux. Mais am na ñu bëri ñoo xamante ne bi aussi seen intérêt moo leen ñor. Donc muy loo xamante ne bi tey daf dañu koy faral di nemmeeku ci politique ci gox yu bëri ci Sénégal, du ma ne fépp, mais ci gox yu bëri ci Sénégal, ñoo xamante ne bi tey seen intérêt kese moo leen ñor. Saa yi ñu toogee di waxal askan wi, boo dégloo bu baax a baax seen kàddu wala nga analyser wala nga gis seen i doxalin, di nga xam ne ñii seen intérêt bopp moo leen ñor. Donc politique gu commune Tivaouane Peulh Niaga doon na politique boo xamante ne bi tey aussi mag ñi dañ fay bëri lool. Mënoon naa nekk politique boo xamante ne bi dina bëri jeunesse. Déjà, pour illustrer juste mes propos, muy que boo xoolee la nouvelle équipe municipale de cette commune, muy bi fi am en 2022 bi, donc bëri na ay mag. Li fa am ci ay jeunes bëriwul ci ñi nga xamante ne bi tey ñoom ñooy les conseillers municipaux, 60 conseillers yi fi nekk, mais aussi ci adjoint au maire yi amul jeune bu fa nekk. Donc ñëpp ay ñoo xamante ne bi tey boo xoolee seen i âge yegg nañ à peu près 40 ba 50 ans. Donc nekk loo xamante ne tey mënoon nañoo redresser un peu la tendance, jéem a def loo xamante ne dina bëri jeune, dina bëri jigéen aussi ci suñu politique, pour que ñu mën a gën a développer suñu localité.
Bon, am na ñu may dégg ñu naan Birame dafa mel ni dafa bëgg a dugg ci politique. Est-ce que loolu dëgg la aussi?
Xam nga, Sénégal dañuy jaawale politicien ak journaliste, te fu ñu gis politicien gis ci wetam journaliste. Du Sénégal kese, mais àdduna la. Tey boo demee présidence wala nga dem ministère, ministre bu nekk am na journaliste bu ànd ak yow. Tey boo xoolee Oumar Gueye, le ministre des Collectivités territoriales, Saliou mu ngi ànd ak moom bu RTS. Lan moo tax ñu ne Saliou deful politique? Te pourtant li suñuy liggéey mooy l'administré ak, comment dirais-je, l'administration ak l'administré, pour ñu mën a am link, maanaam ñun askan wi, pour ñu mën a jot li xew ci li mairie ba di doxal. Ñun il faut que ñun ñu jege mairie ba wala ñu jege ci administration bu mënti doon pour mën a jox askan wi li nga xamante moom mooy xibaar. Mais du càgg rek ñun dañuy politique. Mosoo maa dégg man Birame Ndao ma wax ne voté leen ak diw, mosoo leen maa dégg ma sol t-shirtu diw, mosoo leen maa dégg ma yor carte parti wala mouvement diw. Bokkuma sax ci mouvement politique, à part benn mouvement boo xamante bokkoon naa ci te du woon politique, mais bi ñu demee xam ne politique dañ cee génn ba set wecc. Musuma am xaj ak seen ci wàllu traitement de l'information. Ce qui illustre ça aussi mooy ci campagne yi ñu weesu, couvrir naa ñoo xamante ne bii opposition lañu, couvrir naa ñoo xamante ne bii aussi ci parti au pouvoir la ñu bokk. C'est justement que ne sénégalais moo tàmm tey bu ñu la gisee nga ànd ak benn politicien wala nga couvrir kenn ci politiciens yi, publier information am, dañ naan moom nga àndal. Te ñun moom, Yàlla def na duñ tontu ci loolu, jamais, au plus grand jamais.
Birame, Dakar l'Officiel mu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci opportunité bi nga xamante ne bi jox nga ma ko. Donc di la jaajëfal yow tamit bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne yaa ngi koy def ak sa équipe. Gis nañu taxawaay bi nga xamante ne bi am ngeen ko ci population bi ci Niaga, Lac Rose ak li ko wër yëpp. Mais aussi mën naa lancer waale benn appel ci ñi nga xamante ne bi par exemple dañoo bëgg a dugg ci métier journalisme, muy que ñu xool bu baax a baax lan moo tax ñu si bëgg a dugg, parce que bul gis ni Birame Ndao daf laa neex rek nga bëgg a dugg ci métier bi, alors que Birame Ndao li mu mën, est-ce que mën nga ko? Wala nga bëgg a dugg ci métier bi parce que da nga cartouché ci yenn activités yoo xamante yaa ngi ko doon def wala ci jàng bi. Métier bi du loolu, dafa nekk loo xamante dafa sensible. Tey mën nga dugg ci métier bi uniquement pour joxe information, nga joxe benn information, nit ñi menacé la, nga bàyyi. Mais loolu ça veut dire que yow bëggoo métier bi. Wala nga gis occasion, campagne am na, nga bëgg a renchérir, s'enrichir par rapport ak da ngay déggee ñu ne journaliste dañuy demander per diem, dañ leen di fay ci élection yi, alors que du loolu. Nga dem dugg ci uniquement pour lekk ci li nga xamante moom mooy xaalis boobu noonu, alors que du noonu. Tey ñu bëri ñoo xamante ne bi tey doon nañu couvrir élection yi, boo xoolee ñi nga xamante ni ñoo ko sañ a wax, arrêté nañu métier bi parce que li leen intéressé woon justement dafa bokkoon ci lekk ci xaalisu campagne, parce que dañuy faral di wax naan boo nekkee, boo yoree sa caméra, yor sa micro, foo taxaw tey dañ lay respecté, dañ la jox xaalis pour nga noppi. Mais du loolu.
Bu ngeen dugg ci métier bi, xool leen bu baax a baax lan moo tax ngeen bëgg cee dugg, mais surtout na ngeen ànd ak passion, ngeen ànd ci bëgg-bëgg bu baax a baax. Bu ko defee, bu ngeen ci duggee, di ngeen ko rëcc.
Am na solo. Yéen ñi ñuy doon seetaan aussi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro Hello Dakar. Merci beaucoup. Merci beaucoup.